Xeex bu méttee métti bi Wally Seck demee fële nga xam ne mooy ci Allemagne, ci diggante Omaro ak Adamo. Man nag mën naa ne yu ci ëpp daf ma échappé parce que dama génn, bi ma ñëwee laa gis ay Adamo tuj bi xaw a tojoog yooyu noonu. En réalité Omaro dóor na comme dóoru ko, lan moo andi coow li?
Waaw, loolu kay duma na ko duma yi métti, xeex amu ci, da ko doon duma Omaro ndeysaan.
Ah bon?
Borom bakkan bu rafet bi. Maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan.
Di ko jox wàccuwaayam Ndeysaan bu baax a baax le premier ministre, ndax xam nga ne li naan Ousmane mooy Jomaay.
Cantaaku bu mag bi ko bàyyi muy dóore. Waaw.
Waaye Waly mooy Mooy Waly, waaw, mooy Omaro.
Mooy Omaro.
Waaw, kon loolu dafa leer, président ak premier ministre, ah loolu la Yàlla def. Kon Omaro ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di ko wax ne nit ku baax la ndeysaan, ndax lu ne mi ngi koy dégg ci réew mi te mi ngi boole pat ak organisé.
Dëgg la.
Dama koy wax ne nag liñ ko nit ñi di waxal lu ñaaw nekkul ci moom, waaye ci ñoom la nekk. Kon Omaro, yow liggéeyal rek, parce que li nga yor la. Li nga yor ñëpp ko bëgg, macha Allah. Adamo, Wally Ballago Seck dafa génn ci moom ba set wicc, soxna Aïssata. Da ko bàyyi. Adamo, yaay Wally Ballago Seck moo ne ko mu bàyyi ko. Yaayam bi muy dund moo ne ko mu bàyyi ko. Lii moo waral Wally bëgg naa téye Adamo, mais mënu koo téye parce que yaayam moo ko dénk loolu, ne ko bàyyil kii, sori ko. Jëm na koo baal côté yépp nag. Moo tax bi Wally waree ñëw Allemagne, Adamo yëgalun ko, kenn invité wu ko. Mu ne moom dana ñëw, mais Wally wàcc biir Allemagne, comme Wally nit ku célèbre la, fu mu wàcc pour nga laajte dalam day yomb.
Dëgg la.
Donc Wally yëkkati benn xaalis bu bari jox ko kii di Pascal. Pascal ci kii bi la, staff bi la bokk, ne ko demal ngeen jël hôtel parce que Pascal mi ngi jógee France. Moom ñi mu àndal. Benn femme bu baax woote fa, woo ñoom Pascal, ne ko: "Pascal, yow ni ma mel ak yow, du ma la seetaan mukk ngay ñëw Allemagne di jël hôtel, da ngay ñëw dal ci man. Ma lay toggal ceebu jën Penda Mbay." Donc looloo tax Pascal dem kër mère ba dal fa. Ba mu fa demee nag, Adamo comme Allemagne la dëkk, miin na ko, laajte fu gaa yi nekk, dem fekk fa ñoom Pascal. Bi mu ñëw, mi ngi fekk Pascal di live, mu ñëw toog ci kanam live bi. Pascal mi ngi naan ko ci live bi sax: "Yow, ñun indiwuñ ko fi. Damaa bëgg mu leer bala ngeen enregistré di dagg, moom moo fi indi boppam." Donc loolu wax na ko Baye Zal ménageur, wax na ko ñooñu ñëpp, staff ñooñu ñëpp wax naan ko kenn indiwu ko fi, moom moo fi indi boppam. Donc bi mu lendemain mu delluwaat nag ca hôtel bi nga xam ne fa la Wally Ballago Seck nekk.
D'accord.
Bi mu fa demee, ñëw fekk ñoom Omaro ñu toog ci réception bi, parce que réception moom kenn du fa aaye kenn. Ku nekk mën na fa am accès. Bi mu ñëwee nga bëgg a nuyu Omaro, Omaro ne ko bu ma nuyu, teel sa loxo. Mu commencé indi bruit, jàpp ne duñ ko def dara. Ci la ko Omaro commencé duma. Bi mu ko commencé duma, duma yi commencé metti nag, ci la Thierno Gadiaga, garde corps Wally Ballago Seck bi, ci la jugee taxaw dox ci diggante bi téye ko. Moom moo ko dimbale. Ci la Wally Ballago Seck di wàcc escalier di ñëw, naan leen: "Eh, lan la, lan la, lan la?" Gars yi expliqué ko, mun leen kii bàyyi leen ko, def leen ko, sori leen ko.
Parce que nee na Wally dafa ne Omaro: "Lu tax nga koy dóor? Waroo ko woon dóor."
Déedéet, Wally waxut lii de, lii ma lay wax kay.
Ah, loolu Adamo wax de.
Waaw, loolu la Adamo wax.
Voilà. Ngoone, dégg nga ko.
Dama ne Wally Ballago Seck bi mu wàccee, dana leen kii bàyyi leen ko, def leen ko ni ma ko def. Kii li muy wax, wax ju ñaaw ji muy wax, man dégguma ko, jotuma ko, du ma ko seetaan.
Ndeysaan.
Parce que amul sama numéro téléphone, aw ma numéro téléphone am, maak moom du ñu déggante. Barke Alxuraanu Karim, Wally Ballago Seck moo wax lii ci gémmiñam. Aw ma amul sama numéro, aw ma numéro téléphone am, du ñu déggante maak moom. Kon Adamo li mu daan woote appel vidéo yi boobu, ku mel ni Pascal moo doon toog doon wootanteeg Wally Ballago Seck. Adamo jël ci wax ci, bu paree dagg loolu taf ko. Gars yi jàpp ne mi ngi wax ak moom.
Mais Bada Doguma la, mais Wally kott na jabar si jabar ji.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw loolu, maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci loolu, expliquer xeex bi ni mu demee.
Adamo mooy wax.
Maa ngi ñëw ci loolu, expliquer xeex bi ni mu demee. Donc bi loolu amee, Wally Ballago Seck daan ne, Wally Ballago Seck daan ne mboolem nga képp ku may wax lu ñaaw nekk Sénégal, des na tuuti di nga ko gis.
Mais Omaro dafa juum.
Wally Ballago Seck moo wax lii, ne bàyyi leen ko, ngeen sori ko. Lii mooy ndigal li nga xam ne moom la Wally Ballago Seck joxe. Donc ba tey jii, vidéo bi mu doon toppee Wally Ballago Seck, moom amu ko ci Wally Ballago Seck. Mi ngi dugal nag ci biir page am ay vidéo, mais vidéo yooyu vidéo yu ancien la. Boo xoolee, karaw gu ñuul la fa yor, te moom léegi dafa tent. Fi may wax ak yow ni dafa tent bopp bi. Donc fi may wax ak yow, Wally da ko refuser vidéo. Mais kii di jabar ji nga wax, parce que jabar ji jigéen la, te Wally dafa respecté jigéen.
Nee na mu félicité ko.
Te xam na ne jabar ji yoonam nekku ci, deful dara. Lii moo waral Wally Ballago Seck xëcc jabar ji, photo vidéo ak moom, photo ak moom. Mais ba tey ji may wax ak moom, ba tey ji may wax ak yow, Faramareen yi, Wally Seck vidéo taxaw vidéo ak Adamo wala mu taxaw sur scène way ko, Faramareen dee moo leen gënal loolu. Te Wally Ballago Seck nag, wax dëgg Yàlla, Faramareen yi mënuñu koo gënal.
Mais est-ce que Omaro waroon na ko dóor tamit?
Adamo mënuñu koo gënal Faramareen.
Xam nga tamit dóor dafa garaaw.
Waaw, dina ko dóor parce que li tax Omaro dóor ko dafa leer. Xam nga kii taf Wally Ballago Seck ne Wally dafa ñàkk jom.
Di ko wax n'importe quoi yoo xam ne sax mënuma cee jaar. Imaginer ku toll ni Wally muy kilifa, ndax kilifa du tuuti. Li mu doon Yàlla moo ko def.
Dëgg la.
Wally bu duggoon fii tey jii, ñëpp dañuy jug taxaw nii ko. Kilifa la, loolu Yàlla moo ko defal loolu.
Dëgg la.
Bu wàccoon tey jii aéroport, ñu ku ne da ngay gis ku ne yàkkamti naan Wally Wally. Kon kilifa la, nga taxaw naan kii gëmul dara. Wally Seck dafa ñàkk jom. Moom i sëram bi mu gaañoo nga njëkk a xaawi suturaam ba yaayam jot ci.
Dem si Yàlla si,
Loolu dafa metti, dafa metti, dafa metti.
Waaw, am na yoo xam day des ci xol tey te nit du fàtte.
Kii di Wally Ballago Seck day des ci xol. Jël Bougane taf ko, saaga ko. Bu Bougane ak Wally Ballago Seck benn nan, parce que dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo. Ndax ñoo bokk njaboot.
Mais Adamo dafa bëgg Wally tamit. Bada.
Waaw de, mais dama ne loo bëgg-bëgg, ah, nga respecté doomu aadama yi, parce que xam nga li tax Yàlla suñu borom julli juróom la wàccee, ñaar, ñeent, ñeent, ñett, ñeent. Loo bëgg-bëgg julli, ah, bu tisbaar jotee nga def ko cinq raaka baaxul. Wala nga def ko sept. Da nga koy def ci ñeent yi rek nga yem fa. Donc am na ci loo xam ne c'est le minimum, nit doo dugg ci gardam. Te loolu la leen def, dafa dugg seen garde. Taf fi Amady Badiane, saaga ko. Taf fi Baye Zal di ménageur u Wally Ballago Seck. Saaga ko, wax ko lu ñaaw lu ne. Ne dafa ameel xaalis ak nangam ak nangam, lu lépp moo ko fi siiwal. Matar Diop kii moo ko fay nangam ak nangam, lu ne mu wax ko fi. Dem ci wax kii Omaro, lu ne taf ko fi. Lu ñaaw lu ne mu wax ko, mais nga ne kenn du ko duma.
Ba Ngoné, looy wax ci loolu, Adamo?
Waaw, luñ ciy mën a wax daal, Adamo daal yaakaar naa ne mi ngi noonu rek, ndax sëgëm yaa Wally Ballago Seck la jàpp taf ko fi ay weer presque, di ko yàq lu ne, di ko wax lu ne, ndax lan woo bi mu woo Wally te jotu ko. Adamo moom yaakaar naa ne kenn mënu koo canaliser fenn te kenn mënu koo féetale fenn. Ni ñu ko waxee rek, gis ngeen ko ni mu daan ñëw di photo woo Wally Seck yooyu yëpp. Wally moom ku ne xam ne jël na distance am ci ki nga xam ne mooy Adamo, te dafa jot. Wally Seck xam ne ne moom fi mu nekk, xam fi mu toll ak fi mu toll sénégalais yi. Koo xam ne da nga koy ànd ak moom tey wala nga xamante moom bu tayee mu taxaw sa famille wax lu ñaaw, bu gannaaw subaa mu taxaw ci keneen wax lu ñaaw, bu gannaaw subaa mu taxaw wax la lu ñaaw lu bon, dafa nekk loo xam ne rafetul.
En tout cas ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Kon Wally décision bi mu jël, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu kase.
Dëgg la.
Mais lii nag Omaro def noonu, prochaine fois bu muy faral di dugg ci yooyu, parce que la nekk Europe du Sénégal, foofu amul.
Non, dóor dafa sensible. sax, graaw.
Waaw, dóor dafa sensible. Tey jii nit mën na laa dóor, say mbokk ñëw fi, bu dee Sénégal ñu arrangé. Mais tey Adamo bu doon keneen la, bu ko ci toppoon tey jii, yaakaar naa ne Omaro heure bi du fa génn. Kon nañuy nit ki boo tolloo foo xam ne ak moom, xam ne kii yéen ñaar mënu leen def, da nga koy ba rek toog di ko seetaan, génn ci moom ba mu set wecc.
Dëgg la. Lu am solo.
Waaye ku xam Adamo dëgg, xam ne ne waxu jàmbur du ci génn. Lu ne lay wax, bu tayee mu wax li, bu subaa mu wax la le. Moom daal kenn xamul ku muy àndal, moom nii rek lay def, day changé. Waaye dóorante na dem biir Europe di dóoranteeg di xeex ba jikki di génnee li nga xam ne mooy deretam, dafa warul te rafetul, na koy faral di maytu. Ndax tey jii Seytaan dafa bari doole.
Seytaan dafa bari doole.
Tey Adamo tey bu ko ci toppoon, tey bu ko porté woon plainte, kon yaakaar naa ne Omaro du fa du fa génnee noonu.
Dëgg la. Te Omaro ndeysaan ku baax la, cantaakoon bu baax la. Peut-être seytaane bu ñëwee rek Yaa ma gën a xam.
Non, ku baax la, ku bëgg seytaane la rek. Ndax moom dafa bëgg Wally Seck ba nga xam ne da ciy demee ak loolu.
ak dañoo xër. Voilà, mu ngi noonu.
Même demoon na ci ay terrain jàmm, day wax loo xam ne sax lu leer na Wally waxalu ko ko, ndax lan Wally sant ko ko Te amul sax, ndax lan cofeel gi mu am ci Wally Seck, bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Wally Seck, day
Cofeel gi.
Non, loolu du cofeel Loolu moom du cofeel.
dem di wax sax. Waaw, loo xam ne du yoon.
Loolu moom du cofeel moom.
Loolu lan la?
Adamo dafay yàqkat la, day yàq.
Non, Omaro, Omaro.
Non, Adama man côté Omaro laay wax.
Omaro
Omaro laay wax.
Adamo moom yàqkat la parce que parce que dañ koy fay muy yàq.
Adamo Waaw, kooku moom yàqkat la. Ndax man mi bokk naa man mi bokk naa ñi di ko toog ci plateau.
Dafa taxaw ci yàq Wally Ballago Seck. Loolu mooy dëgg.
Omaro nit sañ na ko kii, Adamo nit sañ na ko fay mu yàqu Wally.
Mu yàq Wally Ballago Seck dafa échoué.
Man de loolu wóoru waaye man bokk naa ci ñoo xam ne man depuis mu defee ci geste boobu ci feebaru moom Bokk naa ci ne Wally Ballago Seck dafa war a bàyyi ki nga xam ne mooy Adamo, parce que tey dërëm ak juróomi dërëm du ñu ànd, te borom
Dama ne la dafa échoué, dañ ko taxaw ay nit yu ma xam yoo xam ne heure bu ma limee seen tur mu yëngu.
Dëgg la.
caq du xeex ak borom baatu neen.
Dëgg la.
Tey Wally Seck fu mu toll ci musique Sénégal, nekk ci international, ñëpp xam ne dafa am ñoo xam ne tey jii laaj ma sa xarit, bu ñu la laajee sa xarit nga wane ki nga doon.
Dëgg la.
Tey jii ki sa ressemble rek sa semble.
Sa semble.
Waaw, te nag ñoom ñaar yamuñu, bokkuñu, waruñoo ànd te waruñoo fréquenté.
Macha Allah.
Man de juróom laa, du ma ànd ak dërëm, xalaatuma ko. Kon Wally Ballago Seck ni mu def nii fulla ak fayda la am.
Am nga ci plein droit.
Gis nañ ko bu mu demee dem yi mu dem ute na yim daan nekk ak Adamo, di ko woy ak di taxaw di ko kott ak di photo ak moom. Gis nañ ko ñaari tent yooyu ak bi nga xam ne tentul xëy na du benn. Adamo tamit ñu ngi koy ñaan Yàlla rek moom tamit. Kon ñaan dongu la ñu mën, ndax lii may wax ni sax mën naa cee jot ndawtalu saaga nday, waaye nag waaye ñu ngi koy ñaan rek na changé te soppeeku te teg ci yoonu nit ku baax, ndax xam nga ne koo xam ne salaamaaleykum.
Est-ce que doo maas Noonu gi nga ne ndaw dinañ ci jot ndaw talu saaga nday.
Danañ ca jot, mën na cees.
Waaye boobaa suñu président mi ngi nii, Bada ngi nii, boobaa ñu bàyyi kaabeeg Bada rek.
Bada doomu nday.
Ndax Bada mooy développé kaay, mais bu coo dee am présentatrice bi la ñuy boole ak Ngoné.
Bada À tout moment Mën naa woo léegi ne ko ñooy nga def seen plateau yi tax ñu ndawtal ñu ay saaga ndey sol ñu wax ñu lu ko saf, xam nga ñoom moom.
Yàlla baax na, ku ñu ndawtal rek nañ fayu Ngoné.
Làmmiñ bee ñaaw de, waaye dootu ko defati de.
Ba tey Wally dem Allemagne, macha Allah, way tubaab yi kontaan, mu way yaayam jaaga encore une fois, mbégte am ci, mu way jaaga bay jooy, lu nekk Bada lu triste, macha Allah.
Waaw, loolu moom nekk lu am solo, nekk lu rafet sax, wax dëgg Yàlla. Nekk loo xam te ne tamit Wally da koy yàgg mbébét. Ndax boobaak léegi yaakaar naa def na ay weer bi yaay jàgg dëddoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Allahumma amin.
Donc mu nekk di ko togg, di ko togg ba mu ñor, mu ne du ko yàqee Sénégal, du ko yàqee fenn, mais Allemagne la koy yàqee.
Dëgg la.
Kon loolu lu yéeme la, lu daw yaram la tamit, ndax.
Te mi ngi prôné ci album international. macha Allah.
Bien sûr. Bien sûr, bu baax a baax. Donc loolu moom dafa nekk loo xamante ni daal, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg la daal. Yëg-yëg dafa fort te yaay dafa neex, rawatina yaay ju baax ju mel ni yaay jaaga. Donc yëg-yëg boobu la ci ñëpp am daal. Waaw, moom man mi sax keroog jooy naa, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, sa xol dafa tooy.
Waaw, jooy naa parce que dama ko yërëm.
Ndeysaan, yaay ju baax, yaay ju baax dafa am solo, Ngoné.
Yaay ju baax dafa am solo te Yaayam moom yaakaar naa ne yaay ju baax la woon, yaay jaaga.
Wallaay lazim.
Macha Allah, bu bëggoon njaboot, bëggoon ñëpp nag. Nit koo xam ne ci vie am yëpp ci social la ko def.
Wallaay Waxati ko.
Di dimbale ay nit, di dimbale ay néew di doole, te bëggu ci merci.
Dañu naan ku baax du yàgg àdduna.
Du ko def sax. Du ko def sax nit di ko yëg, ndax nit ku baax noonu nga war a def. Lépp loo xam ne
Man je me rappelle dem naa këram tournage lu bari, mais bu leen gisee ngeen yor caméra rek day muur daw.
Day muuru daw, waaw.
Billaay.
Loolu la, nit ku baax la rek, nit koo xam ne ci social la daan dox, lu baax la doon def, koo xam ne lépp lu ndey jooram di génnee càmmooñam du ko yëg. Te nit ku baax noonu la war a mel.
Du ko yëg. Ndeysaan.
Kon suñu yaay jaaga moom, macha Allah, mention spéciale, luñ koy ñaanal rek, Yàlla na suuf gën a oyof ci kawam. Macha Allah, ndax Wally Seck bu tiimee di ci plateau wala dem ci kaw chaîne di wax ci yaayam wala di ko way rek, toog di jooy rek, parce que dafa xam ne yaay dafa fort, yaay amul remplaçant.
Allahumma amiin. Saa su ne dem gi day mel ni bees.
Maa la ko day à chaque fois day bees si moom, ndax yaay moom yaakaar naa ne bu la quitté rek te Yàlla bu ñu gaaw a dal, waaye da ngay xam ne carrément yaay amul remplaçant, maa la ko wax.
Ngoone, nañ bàyyi boobu.
Waaw, moom laa la wax, papa ak ay sœur yooyu yëpp nag, macha Allah, mais yaay ki nga xam ne moo sukk naaj sa kaw, yaakaar naa ne kooku doo ko fàtte mukk, jamais au plus grand jamais.
J'ai jamais vu. Ci kaw suuf.
Kon yaay amul remplaçant.
Dañuy ñaanal suñu waajur yi gudd fan rek.
Moo tax Wally lu ne dëgër na, papaam ñàkk na ko fi mu dëgër, nekk ci organisation bi, ñàkk sëram, waaye ba mu ñàkkee yaayam da ngay xool Wally Ballago Seck rek nga xam ne kii Nekkatul, nga xam ne da nga koy yërëm.
Da nga koy yërëm sax.
Nit koo xam ne jàmbaar la, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu morom, suñu borom may xolu Loolu lañ koy ñaanal.
Billaay. Allahumma amiin waay, amiin. Bada, sa doom day Sidi Diop nag, jamono gi mi ngi rëkk five, mi ngi rëkk Almadi, samedi embouteillage yi bari na. Kenn demul, kenn dikkul, site internet ñëpp a ngi fa woon, macha Allah. Alors ñu laaj ko ci l'affaire de Birame Souleye Diop, moom ministre de l'énergie et du pétrole, ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci làmb jeeg yooyu fii ñu ngi xaar kenn du tuddee ministre lii, kenn du tuddee ministre la. Alors Sidi Diop nee na point de vue am la, gis-gisam la wax, te am na ci droit wax. Ku nekk rek sa gis-gis ni ngay analyser, waaye peut-être que day soog a door, donc nañ ko may le temps que rek mu installé wu, peut-être dina adéquat wala dina ànd ak rythme bi nga xamante ne moom la Sénégalais yi du dundee. Kàddu yi la yëkkati.
Waaw, mais xam nga soxna Aïssata tamit, Sidi Diop du politicien, dëgg la nga citoyen la. Mais du politicien. Buñ ko doon laaj, man damaa jàpp noonu ko waroon laaj ci Zénith bi le 29 juin. Nga xam te ne mi ngi koy waajal te ñëw na ba pare. Te Zénith du ay caaxaan parce que foo xam.
Loolu agsi na de.